Bëgg a écarter sa candidature, di jéem a xaajale. Laataa ñuy wax ci SSP ak FMI, naka nga jàngatee magistrat yi ak annonce bi ñu defoon pour émission ci diwaanu RTS? Est-ce que nekkut ne Ousmane Sonko daa am lu muy xam ci ñoom di ko dénoncer, am ci droit tamit? Est-ce que jar na seen poste yi?
Buñ ko yóbbu, buñ yóbbu lettre bi ñoom.
Ñoom il communiqué boo xamante ne Seneweb génne woon na ko, ñu jagleel ko le président de la République, le président.
Voilà, loolu laa Yow kooku ñu jox communiqué bi.
Moom dañ ko bindoon, waaw.
Daa tëdd 11 weer ci kaso pour offense au magistrat. Diomaye Faye loolu ko yóbbuwoon kaso de. Diomaye Faye mi ñu bind noonu ne leen lijjantil offense gi leen offensé ñoom. Magistrat yi jëlu nañ ko ñoom, jàpp ko. Procureur daal di bi ñu yóbbu ko ci kaso bi parce que dafa offensé woon magistrat yi, parce que daf ne magistrat yi dañ daa jël Macky Sall dagg teel ko, toggal ko ba mu ñëw, jox ko mu lekk. Ñu jàpp yóbbu ko ci kaso bi 11 weer. Léegi c'est le même Diomaye Faye boobu moo àndoon ak Ousmane Sonko, mu daan saaga magistrat yi, di saaga procureur yi, di wax lu ko neex ci réew mi, saaga Moussa Fall, saaga ñëpp. Ousmane Sonko moom moo jugaat àndaat ak Diomaye Faye, génn attaqué waat magistrat yi. Magistrat yi bindaat yóbbuwaat ko ci Diomaye Faye pour Diomaye Faye rek leen problème boobu. Ki leen doon sa ki demoon kaso ndax saaga leen ñoom, ne dañoo togg ba mu ñor, ñu jox Macky Sall muy lekk, mu dem ci kaso moom.
Mais est-ce que un simple communiqué doyul woon?
Non, loolu laa lay bëgg a wax.
Émission.
Magistrat yi waxuñu leen ñu bind Diomaye Faye de. Dañu war a jël seeni responsabilité. Parce que un magistrat bu président Macky Sall man ci yow dara amul, président Diomaye Faye man ci yow dara amul. Xam nga loolu moo am. Nañ fa nekk au nom de la République.
Mais il est ministre, dafa am immunité
Waaw, déglu ma rek. Génn def seen conférence de presse, jàkkaarloog askanu Sénégal, wax au nom du peuple lii di am ci réew mi. Ñoom ñu boote ci ñi ciy woo ci jàmm. Recadrer Ousmane Sonko, recadrer président de la République. Ne réew mi jàmm ak salaam lañ fi bëgg. Ñoom magistrat yi bëgg nañ képp ku ñuy teg ci yoon, ñu teg ko ci. Wax ci Ousmane Sonko mi ñuy jàpp nit ñi di leen yóbbu ci biir kaso bi, ci une personne qui existe prérogative de l'État. Ñoom ñu ñëw, magistrat de siège yi, ne leen lii amul lu koy firnde. Doomi jàmbur yooyu ñu ci tëj ci kaso bi lu yàgg, di leen tardeel. Loolu war naa jóg ci biir réew mi.
Mais lan lañ mën ci moom en tant que ministre ku am privilège de juridiction? Est-ce que newul artu bi du mujj fenn? Parce que am na lu ko gaar.
Mais dama ne xam nga au nom de la République, dañoo am ay hauts généraux, am dëkk boo xam ne dafa am ay haute autorité de l'État yoo xam ne seen yoon nekkul ci politique. Li leen yor mooy réewum Sénégal, na fi état de droit am, na fi sécurité am ci réew mi lépp. Ñooñu saa yu réew mi yëngoo, daaj dem ci kilifa gi gën a mag ci réew mi, teg ko ci yoon, ne ko fii nga war a jaar, fii nga war a jaar, parce que à la nom de la République. Loolu nag du nekk loo xam ne ñi koy def dañ koy wax koy di ko publier wala dañuy def lan, mais réew mi du président de la République moo ko yor. Président de la République, sécurité am dañ koo garanti, am ko ko yore. Ñooñu nag yore sécurité président de la République, ñoo nekk au dos du président de la République, parce que ndigalu Macky Sall, président Diomaye, ndigalu ñooñu lay topp. Parce que du fu ko neex génn, du lu ko neex lekk, du lu ko neex def, du fu ko neex dem. Dañ ko privilégié ay liberté moom. Dañ ko tënk fenn, defal ko lépp, di ko faj, di ko def lépp à la nom de la République pour mu liggéeyal réew mi.
Kon lii mun na jur limogeage am.
Non, du xam nga limogeage Ousmane Sonko. Diomaye, man bëgguma mu limogeage Ousmane Sonko.
Daf ko war a bàyyi mu liggéey.
Daf ko war a bàyyi, déedéet. Xam nga lu mu koy bàyyi? Na ko bàyyi ba mu indi démission. Parce que Ousmane Sonko dafa bëgg Diomaye limogé ko mu victimisé.
Ah nee na du démissionner, c'est ça qu'il a.
Non, ma dëgg lu ma la wax. Maanaam li mu bëgg mooy mu wax ne Diomaye amul ngor. Xam nga ñàkk ngor lan mooy ñàkk ngor Diomaye? Mooy Diomaye bañ a dëggal boppam en tant que séeréer. 1960 ak léegi, Sénégal ba mu amee ba léegi, ca jamonoy maam ya sax, nga xam ne jullit amagul Sénégal, séeréer yi ay ceddo lañu woon, may ceddo yu diiñ lañ. Séeréer yi jamonoy maam yooyu ba tey, ba ñuy xeex indépendance, ki njëkk a jiite xeexu indépendance bañ am fii indépendance bi, mu nekk premier président de la République réew mi, séeréer la, di Senghor. Kenn mësu koo xam ci ay caaxaan. À la nom de la République. Liñ ba waa Pastef bëgg a def, bëgg a ñàkk loo fayda Jomaay, mooy dégg naa ay séeréer yuy génn def ay naan Jomaay da ngaa bëgg a war Sonko, Sonko Pastef mën a xam nga lan mooy war Jomaay? Mooy Jomaay war peuple bi. War Sonko bonul de, xam nga lan moo bon?
Ndax kenn la.
Ndax Sonko kenn la. Mais war peuple Sénégal. Séeréer bi nga xam ne ànd naa ngorom, xeex ba sonn pour Ousmane Sonko nekk président de la République. Tey Yàlla dogal, Yàlla jël président gi ne ko Jomaay bu njaga ñaaw, yow kat laa ne yow yaay nekk président de la République. Loolu mu yéene woon Sonko di ko ci xeexal, Yàlla jël ko jox ko ko. Sonko waa Pastef ga yéene wuñ ko ko. Ñàkkal fayda Jomaay fii ci biir dëkk bi. Ba seen plateforme de communication yi, pour nga gis ñu dugal photo Jomaay wala lu Jomaay def. Lu Jomaay def tey, Sonko jóg dem defaat beneen événement buy contre événement wu Jomaay. Dëkk bu Jomaay dem toog, balaa bu ñibbisee, balaa moo toog, Sonko def benn poste, weddi waa dëkk boobu wala mu xas leen. Mu toogandoog moom ci cérémonie. Mu toog di xas président yi mu toogal, naan leen amoo leen courage. Un premier ministre bu manqué respect noonu nag. Fi mu toll nii, même bu ko Jomaay dàqoon, Sonko mën ko victimiser wu. Léegi nag Jomaay fi mu taxaw ni dëgëral ko moom ne coalition Jomaay président day taxaw, ñi ma àndaloon ba ma bëggulee nekk candidat ñu dugal ma ci biir kaso bi. Léegi ndax ñooñu Jomaay da leen di wër wor?
Maanaam Sonko jël woon parrainage député am jox ko Diomaye. Pastef parrainé woon Diomaye. La coalition Diomaye président, ñoom ñoo taxawu Diomaye ba Diomaye nekk candidat. Yow léegi Sonko daa bëgg a wor waa coalition Diomaye. Te moom ay parrainage am jox ko woon Diomaye. Léegi ndax Diomaye moom mu bëgg lu neex Sonko ba wor waa coalition Diomaye, Diomaye bu mu ci def daa kon daa wor. Ala noo di coalition Diomaye. Ñoom dañ fi bëgg a nekk pour le peuple. Ñoom waa Pastef nekk bëgg fee nekk pour Pastef ak tëj nit ñeek a taal ak a yàq. À la nom du peuple, la coalition Diomaye ne nañ fi nekk pour la République. Léegi ñu xool ne moom Sonko dana ko woral. Yow Diomaye woral, yéen waa Pastef ne ko woral ñi nga àndaloon di coalition Diomaye bañ fal la. Récépissé bi nga demee ci élection yi ba mu valable ak parrainage yi, coalition Diomaye ñoo ko defar. Yow Diomaye Faye woral ñooñu. Àndal ak Ousmane Sonko mi. Ousmane Sonko di ko pousser pour mu wor ñooñu. Léegi Diomaye nii lu ma naanu la. À la nom de la République la commencé coalition Diomaye nekk. Waa Pastef nekk à la nom de République. République ay taxawaalukat ak taalkat ak yàqkat. Léegi ndax Diomaye daa war a topp à la nom di coalition Diomaye de la République, dem topp ci à la nom di Pastef de République?
Mais gis nañ ne bële moo ëpp visibilité. Ah, apte moo doon li nga xam ne c'est plus viral sur les réseaux sociaux, apte bi ñu créé waa Pastef.
Waaw, xam nga viral ci réseaux sociaux, loolu yomb na trop. Sénégal 18 millions de Sénégalais, bis boo gisee 18 millions de signatures nga wax ma ko.
Ah bon?
Bis boo gisee ci Pastef 18 millions de signatures, nga wax ñu ko. Gis nga Pastef, ñoom ñoo la gën a xam ne échec nañ.
Ah bon?
Waaw.
Yegg na foofu, mais mbooloo bi wane wu ko ah.
Non, xam wax du mbooloo, ay xar kay yomb nañoo dajale. Ñoom nee nañ ay xar la, mais ñoom nee nañ ay xar la, ñun ne leen di wax ay xar, ñu tuddee seen bopp xar.
Ah, opposition bi ñoo leen ko tuddee.
Yow ay nit ci boppam duñ jël ay ngooñ di ko lekk quoi. Pastef dañu woon wan ne ay nit yu civilisé lañ, ay gentleman lañ, ay nit yu bëgg réew mi lañ. Sañca ba jekk ñëw taxaw. Mais ay car rapide yu jóge, ay bis yu jóge Ziguinchor, Dakar, jour boobu foo wër point ay bis la. Ousmane Sonko Daan woote biir Dakar.
jóge Fuuta.
Mu fees dal, nga dem ba waa Dakar wuy seetuñ la. Nga dem jëli ci région yëpp bis. Mënoo fe Macky Sall mitinam départemental, Macky Sall da daan feesal stade département, déplacé wul kenn. Matam bu ñu fa daan dem, stade Matam day fees dal. Yow nga ñëw ci duggoo ci stade bi def 60 000 places de. Wooteem bi mujj bi mu wootee 15 000 places la dem ñaajo. Sénégal boo jëlee 558 communes, 45 départements, 14 régions. Commune bu nekk 100 personnes, département bu nekk 100. Région bu nekk 100, xam nga ñaata la? 61 800 membres. Loolu bu demoon stade Abdoulaye Wade day fees. Te Ousmane Sonko li mu dajale matul 61 000 personnes. Kon nga xam ne loolu du réew mi.
Des na. Ok, am na solo. Ñu ñëw ci beneen actualité, wax ci Standard and Poor's. Diomaye wala ni ñu foogoon ne moom lay génne, moom la mu wax mooy que ne formation politique bu Ousmane Sonko la am. Fadilou Keita, gis nga tey def na benn post mu wax ne na directeur yi jël responsabilité ak PCA yi ak député yi face à Mimi Touré, tuddul Diomaye. Léegi de ce fait loolu reculade lañ koy tuddee wala dañoo am discipline?
Ñii ay tapet lañ. Bii gis nga bii dama sumal ma ko.
Big bi.
Bii nii.
Ah, bii moo tax 100 francs lay jar de bii.
Bii di jar 100 francs. Mën na laa tàggaleeg 7 millions wala 10 millions.
Big bi.
Ci fraction de seconde. La signature de Diomaye Faye démettre ci poste yooyu.
Ah bon?
Nga nekkoon ci ay privilèges, ñu jox la logement de fonction de l'État. Jox la ay V8, defal la carburant. Defal lay avantage, ngay dem bitim réew ñëw. Benn big bii rek laa wax bii. Diomaye Faye dans une minute lay def nii rek dàq la. Ma ne dàq la kii. Kii mooy problème bi kii. Waa Pastef kii mooy seen yàlla léegi. Xam nga ñoom dañ ne woon ñoom ñooy yàlla Macky Sall. Léegi big bii rek mooy yàlla jëm. Ba la plateforme de communication Diomaye. Diomaye lañ def photo bi rek, jël benn stylo def ci Diomaye nii.
Mooy tontu.
Directeur yëpp xool ko daal ne ah man kat privilège yii ma nekk ak jàmm ak salaam.
Ma yor yëpp, ma yor yëpp.
Li ma yor ni lépp ak naw giñ ma naw. Ah, ñenn ñi dégg naa ne def nañ ay prêt ba commencé nekk ci vie bu luxe, ñii ngi tabaxi kër. Yaakaar jooju ñu yoon ak luxe yi ak V8 yi. Ak monsieur le directeur ñu di la fëggal. Ñu xam ne la fraction de seconde Diomaye mën naa def nii nga jóge fa. Moo tax Fadilou Keita daal tëj gémmiñam. Sénégal intéressé wu leen. Moo Waly Diouf Bodiang ñoom ñëpp. Ndax bu leen intéressé woon day développé port autonome de Dakar. Ñoom ñëpp ñu àndoon Ousmane Sonko nañ ànd liggéey réew mi.
Mais lu est-ce que du tekki ne Pastef dafa am maanaam ay militants yu am yu discipliné wu? Parce que xam nañ ne kenn du offensé chef de l'État.
Yow Pastef ak discipliné. Seen leader doon saaga Macky Sall. Naan Macky Sall dañ ko daggate comme Samuel Doe. Pastef ak discipline. Pastef li ñuy def nii loolu mooy seen mbir de, loolu lañ mën de. Loolu lañ doon def Macky Sall, loolu lañ doon def waa APR. Li ñu doon waxal waa APR yëpp daw du ci dëgg. Ñu ñëw bëgg koo dëggal. Ousmane Sonko def na Macky Sall, Aliou Sall, waa Pastef dañu doon sàcc ne 6 000 milliards. Macky Sall, Ousmane Sonko ne gis na compte bu am 1000 milliards. Muy ñaata? Du 7000 milliards. Mansour Faye sàcc ne 1500 milliards. Muy ñaata? 8500 milliards. Mamour Diallo 95 milliards. Ku ne ñu wax ko ay milliards. Léegi Ousmane Sonko li mu waxoon ne ñun waa APR sàcc nañ 1000 milliards la. Mat na 1000 milliards. Loolu yëpp soo ko boolee, mu jiñ ko ne ñun dañ ko sàcc.
Ousmane Sonko bi mu ñëwee, li mu bëgg mooy la mu doon wax VAR mu ngi koy bëgg a rey, mu indi firnde ci la mu doon wax. Ba ki dem njuumte bi mu njuumte ci Pape Malick Ndour. Taxawul fii ci kanamu Sénégal yëpp ne Pape Malick Ndour rapport da ko épinglé. Rapport bi ki ko defee 2018 la décédé, 2018 la faatu. Pape Malick Ndour ñu nommé ko 2019, maanaam waa ji defar rapport bi dee na un an, ñu doog a nommé Pape Malick Ndour. Mu ne rapport bi daa épinglé Pape Malick Ndour. Te waa ji dee na un an laa wax. Ku dee nan lay jógee di nommé Pape Ma di épinglé Pape Malick Ndour? Ñu jël benn cabinet bu liggéey ci 2 mois. Parce que coûte que coûte bëgg na indi preuve ci Mame Mbaye Niang boo xam ne day wane ne mën naa nekk candidat. Waaye preuve yi mu war a indi mooy rapport bu épinglé Mame Mbaye Niang mu sàcc 29 milliards. Loolu lañ la laaj. Yow indil ñu rapport bu épinglé Mame Mbaye Niang mu sàcc 29 milliards. Loolu lañ la laaj de. Rapport bu épinglé woon ñëpp, épinglé Pape Malick Ndour, épinglé ñëpp. Li la Pape Malick Ndour porte, li la Pape Mbaye Niang porté woon plainte, mooy da nga ne am na rapport bu épinglé Mame Mbaye Niang mu sàcc 29 milliards, mu porte la plainte civile. Nekkul Prodac moo porté woon plainte Mame Malick Niang. Nekkul état du Sénégal. Mame Mbaye Niang moo porté plainte Ousmane Sonko. Léegi il faut Ousmane Sonko indi rapport bu épinglé Mame Mbaye Niang mu sàcc 29 milliards. Bu boobaa nag la ñuy doog a duggaat ci la dossier bi da am nouveau. Ñu mën ko attewaat. Parce que li mu doon wax nekk na dëgg. Moo tax ba mu dalee def ay rapport yëpp du ko brandir de. Parce que xam ne bu ko brandir bañ gis ko, dañ ne ko rapport bi kat même bu épinglé Pape Malick Ndour, wala mu épinglé Mame ne defee, wala mu épinglé leneen, yow sa dossier nekkul ne rapport. Sa dossier mooy da ngaa jiiñ ne Mame Mbaye Niang dafa am rapport bu ko épinglé mu sàcc 29 milliards.
Ok, léegi accusation yi mu def, diffamation lu ne, mbooloo bi moo ko doon may doole. Mais bu gisee ne Diomaye jël na décret te ay directeur am comme Fadilou Keita, ñaar ñoo ciy riposté, muy Bous Maïmouna Bousso ak Cheikh Bara, mais ñi ci des dañoo jënd glace. Est-ce que loolu du tax du am lu mu def ci moom psychologiquement que ne la
Sonko leen njëkk a jënd glace. Moom ma daw dem Ziguinchor toog, moo leen njëkk a jënd glace.
Ah bon?
Sonko fi dem wëree weeg teel teel lañ fi booyee suqam yi ñoo fi nekk di wax rek. Xam nga da fa lay gën a yomb a dawee. Casamance mën ngaa génn dugg bi ne Bissau ca mbokk yi génn jaaw noonu dem.
Mais
Da ma ne Cheikh.
Datant de 2021 la demoon Casamance.
Waaye déggoon lu ma la wax.
Ou bien actuellement
ma ne la Sonko wàññi na yoon wi.
Ah bon, actuellement muy Casamance.
Bii tax mu wàññi yoon wi, bii big bii. Maanaam Diomaye day def nii rek démettre Sonko ci postam.
Mais Riposte politique lay waaj.
Waaw, déglu ma rek. Yow Diomaye, yow Sonko, coow li yëpp ak fitu Sonko bi.
wala stratégie.
Macky Sall gat sa gat sa dina ma rey mbaa ma rey ko. Léegi benn big moo tiital Sonko léegi big. Mu xam ne bu ñu ko démettre nii ci ay fonction, demal Assemblée nationale, bolokeel Diomaye. 2 ans yi mooy mat. Diomaye tas assemblée, ñu demaat ci élection, coalition Diomaye ak parti politique yi toogaat fii liggéeyaat, récupérer assemblée nationale.
Est-ce que doole boobu am na ko coalition bu buy door a juddu la.
Ñaareel ba Ñaareel ba, ñun bu ñu dellu si, maanaam xam nga coalition Diomaye président. Diomaye bu fekkente ne dafa ne Ousmane Sonko dafa woote ñàkk jàmm ci réew mi. Ay waa parti mu defoon appel à insurrection, ñu taal dëkk bi. Diomaye woote jàmm, kilifa diine yi ne ci dëkk bi yépp dañoo ànd ak Diomaye ci li mu woote. Ndax problème bi mu amee, ñi woo Diomaye yépp, li leen Diomaye wax en tant que président de la République, Diomaye daf ne jàmm ak salaam la woote ci réew mi. Ku ñu topp ci yoon, nañu enquête ba xam ne def nga, ñu tëj la. Waaye kuñ def, ku ñu topp ci yoon, dugal la ci yoon, topp lu yàgg, enquête ba yàgg te amuñ ci yow preuve bu leer, nañ la may liberté provisoire, nga dem sa kër, ñu commencé ba am ñu woote jàmm ci réew mi ak salaam. Sénégalais yépp ànd ñu liggéey réew mi. Léegi nag Diomaye lii moo tax mu convaincre ci toute la peuple sénégalais ci logique boobu. Léegi nag bu paree, bu ko waxee ba jàmm am ba pare, xam nga lu ci def mooy ñan ñoo ànd ak Diomaye am capable pour ànd ak moom liggéey réew mi ba mu développé. Loolu mooy mën a tax Diomaye nekkaat candidat 2029. Diomaye ne moom amul intérêt ci candidat wala 2029. Na tabax réewum Sénégal ba mu am jàmm, ndax réew mi dafa yàq ci ñàkk jàmm. Lii la Diomaye woote.
Ok.
Léegi ñun waa APR dañ koy opposé keneen ak keneen, mais ñun ci jàmm lañ ne woon. Macky Sall daawul topp Ousmane Sonko même bu defee appel à insurrection pour woote jàmm. Attaqué nañu réew mi, taal yépp, mu woote jàmm. Léegi jàmm jooju ñu woote nag, waa kër ñàkk jàmm di waa Pastef, ñoom ñoo ne nañ génnaat taal dëkk bi, yàq dëkk bi. Dañ leen wax ne yéen dëkk bi doo leen ko taal, doo leen ko yàq. Loolu moom na leen leer. Dëkku Sénégal gi, duñ bàyyete benn politicien ñëw ci intérêt wu sa benn nitu leader nga taal li nga xam ne réew mee ko bokk. Nangu nañ nag ngeen toog woote leen seen rassemblement. Ousmane Sonko jël, ngeen jël seen i bis, am ngeen alal ndax yéen a ngi yor signature yi. Mais bu Jomaay nangoo signature yépp, ñu xool seen rassemblement ginnaaw bu Jomaay nangoo signature yi nan lay mel. Waaw, ndax dégg naa seen cotisation yi ngeen doon joxe, ña ngeen waxoon ne cotiser leen, réew mi dina développé. Bi ngi Ousmane Sonko faloo, ñun li mu doon diggee yépp, sénégalais yi gisuñu ci dara. Ousmane Sonko bu génnaatee, lu muy dig sénégalais yi?
Ok, léegi am na solo. Page présidentielle bu réew, njiitu réew mi muy Diomaye démb.